Di ko teg seeni moroomu nit. Loolu day am fin. Waaw.
Mbokk yi, on va essayer d'avancer. Ah, xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul, rawatina ci ay points, mais Arona, on va parler à présent de la candidature de Macky Sall. Vague de soutien bi ci opposition sénégalaise bi mi ngi dox di wéy, donte ba tey officiellement l'État du Sénégal wala régime gi fi nekk gis nañ seeni silence radio. Macky bientôt ñu auditionné ko ndax doon candidat. Ok, waaye nag yow mi doon candidat ba noppi, xëy na autorité onusienne yi am na loo xamante ni war nañ la ko mën a defal ci wàllu audition. Defe naa ni soreetul, amaguma date exacte bi, mais on nous a annoncé bientôt l'audition de Macky Sall. Alors finalement candidature Macky Sall, étape gi nu toll ni newoon nañ du ne. Newoon nañ.
Ñooñu woon du nekk. Ñi nga waxoon bari na de.
Ñi ko waxoon bari na.
Laa ilaaha, ñi waxoon ni da
waaye bi mu amee lu nu waxati.
Leneen noonu la Sénégal nag, gis nga. Yaa ngi gis yaa Moussa. Da nga naan prix ñun la du dëgg li nga wax du ne. Su ndeyee ba am ñu ne waaye moo lii du dara sax. Mais jamais ils vont t'accepter. Su la xasee ba ñu la non, nee naan la non. Moo tax yow focusal. Nga nekk ci li nga nekk rek. C'est un conseil que je donne à tout le monde. Bul déglu ñi nga xamante naan la tekk woo fi dara, waxoo fi dara, xamoo dara, li nga wax du noonu. Yow gëmal ci li nga nekk, nga def nga ressourcé wu rek nga dem. Après ay détails la rek ak ay wax ju bari.
Loolu leen léegi.
Fii lan toogoon, waaw, du din crime contre l'humanité, mañu leen. Amul leen luy définir loolu fii si ñun suñu réew, crime contre l'humanité.
Non, Macky moom bu dee poursuite la, bu dee wàllu casier judiciaire am la, débat amatu si, tout est vierge. Léegi kay débat bi mooy Arona ndax dina ko nekkam déet, ndax bientôt ñu auditionné ko. Te fi mu ne nii ku jàngat à l'échelle internationale Macky Sall ci ay soutien am, ci carnet d'adresse am, ci ay réseau am, ah, ñu bëri njort nañ ni le prochain SG des Nations Unies bu doonee Macky Sall warta mën a bett kenn. Arona, ñu ñëw nag ci kaaw Macky ak Nations Unies, quel décryptage?
Ay nitam fii Sénégal bi ñuy voté lu wàllum góor jigéen yi yëng kii wunu, su ma juumul ñoom Abdou Mbow ak yooyu dañoo bañ. Yooyu yëpp ay annonce la, parce que ci audition bi dañuy xool ndax yow ñi nga nekkal nangu nañ les droits de l'homme wala déet.
Ah, loolu de baaxul kon.
ONU lobby la, moo tax Trump tegal ko beneen organisation bu koy opposé. Ñaara am. Soit Macky da koy jël ñu réformer ko, parce que Macky est dans l'alliance. Macky est dans l'alliance qui va réformer et changer le monde.
Macky élément Trump la.
Macky, Poutine, Trump, Xi Jinping, kenn réerewul ak le BRICS aussi.
Brésil, Russie, Inde, Chine.
South Africa.
South Africa.
Ak ñoom Mexique réerewul. Macky dem na seen réunion en août 2023, réunion de Durban. Vérifié, août 2023, réunion bi amoon Afrique du Sud sur BRICS. Macky était présent. Dernier 6 mois yi mujj yi, communiqué na indirectement ak Sénégalais yi ni leen maa bonoon waaye léegi maa baax. Wala maa bëgg baax parce que xam naa buntu bi may jaar pour fekki alliance bi nga xamante ni mooy sauver ji àdduna bi. Léegi ay nitam duñ ko dugal ci lu nga xamante ni bu ñu auditionné dañ koy testé. Ñoom Abdou Mbow ak Thierno Souley Alassane Sall ak Thierno Souley xamalan Sall. Mais ñooñu duñ dem di voter lu benn loi wu góor jigéen, parce que boo nekkee secrétaire général des Nations Unies da ngay reconnaître góor jigéen yi. Donc yow sa parti day def abstinence wala mu def non, après daal di ko jalax pouvoir bi ni ñoom Sonko. Waaw, yow Sonko yaa ni woon da ngay criminaliser, yaa ngi nii criminaliser woo dara, xanaa looloo jar a wax. Te pourtant ñoom bi ñu fi nekkee defuñu ko. Mais le niveau de man Sénégal man lee.
Waaw, parce que man personnellement, suñ ma ne woon ndax doo ànd ak Macky, lu tax doo ko soutenir, lu tax fi mu ne nii candidature am sa Nations Unies àndoo ci, man personnellement, ah, fi nga daanelee noonu fa laa lay fekk si. Doomi Sénégal nekk njiitu Nations Unies, sunu sag la. Arona, gisuma lu tax ma war a mën a soxor wala iñaan bañ ku mel ni Macky Sall doon njiitum Nations Unies. Mais man dafa am loo xam ne dafa tey sama xel, du soxor du iñaan, te xëy na nit ñi mën nañ ma ko nangul.
Te Arona, fekk nga ma ci mooy lan? Boo nekkee secrétaire général des Nations Unies, wax dëgg fa Yàlla nag, sawaay da ngay reconnaître les droits humains, droits de l'homme yi bokk ci ni mu gën a siiwee, mooy da ngay nangu góor jigéen am déet?
LGBT.
Da ngay nangu LGBT am déet?
Waaw.
Waaw, léegi nag yow boo doonee ab jullit, naam boog nga bëgg a doon jullit wala nga bëgg a gëm Yàlla, xam ne Yàlla dafa bañ mbon googu di biiru borom ñaari tur yi.
Su gañee mooy doon le premier musulman
dans l'histoire Des Nations Unies.
bu jiite ONU.
Macky Sall risque d'être le premier musulman bi jiite Nations Unies, te Nations Unies dafa cautionné orientation sexuelle nit ñi, Nations Unies dafa cautionné lesbienne, dafa cautionné maanaam seen kuréel bi bokk LGBTQ ak ya ca topp. Man personnellement, moo tax ñii di wax di analyser gauche ak droite, bu dee ci côté Macky waru ko doon parce que am na lu mu def Sénégal, li mu def Sénégal am na autorités yi fi nekk war nañ ñu mën a lijjanti par rapport à ça, n'est-ce pas? Mais man personnellement, le simple fait que ku ne xam na ne wax dëgg fa Yàlla, boo jiitee Nations Unies da ngay cautionné ngóor jigéen, da ngay cautionné mbiru borom ñaari tur yi, man loolu rek a ci tee sama xel. Moo tax ku mel ni man am maa tey du dañ ko yéenewul, ndax doonuñu dara wala tekkiwuñu dara ci réew mi, lu tax ñu war a yéene nit wala bañ a yéene nit, wax dëgg fa Yàlla, en toute humilité, en toute modestie. Mais nag man loolee sama problème, Arona, mooy li nga wax loolu.
Adduna bi moo weesu ñun ci liñ ne.
Waaw.
Ñun ñoo ne ci, ñun ñoo dese ay ngëm, ñoo dese bëgg.
Ah mais Bu ñu ñàkkee ngëm nag moom, fu ñu jëm?
Kóllëre. Mais organisation yi moo tax je défends pas Trump, damay appuyer acte yi mu nekk di def.
Waaw, ba pare Trump tamit nag, non, da nga koy défendre parce que Trump mënta wax ni moom cautionné wul góor jigéen, parce que Trump nee na ñaara mën a am ci àddina, da ngay doon góor wala nga doon jigéen. Mais ba pare nag nga ne moom Macky élément am la, te ñu ngi ci Alliance patriotique internationale yoo xamante ni yooyu tamit.
Léegi Trump tegul en parallèle beneen organisation pour jëlee fi ONU xanaa? Conseil de la paix. Am na 51 états membres, état bu ne cotisé na à 1 milliard de dollars.
Loolu lu ñuy waaj la wala lu am la ba noppi?
Am na ay cotisation, 51 pays cotisé nañ. Kenn ku ne joxe na.
Mais léegi pour ñu bañ a perdre fil conducteur bi ki ñuy seetaan, mooy dama bëgg nga tënk léegi ak Macky Sall. Ndax rafet nga njort ni Macky ci yoon wi mu nekk ni ak vague de soutien bi ak feuille de route gi mu tracé ni, ndax mën nañu njort ni le prochain SG des Nations Unies mën na doon Macky Sall?
Mais bien sûr. Bien sûr, mën na ko doon, mën na ko doon. Répété naa ko, répété waat naa ko, mën na ko doon. Tenter chance la, mais lobby la aussi. Donc mën na ko doon. Bu dul la sud-américaine, mën na ko doon. Donc ñu xaar fii ak élection yi ak bu jàllee, incha Allah.
Dama xool boîte bi, sama xel sori quoi. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, kilifa kër gi. Waxuma ko ngir dara, waaye lii Alxuraanul Karim moo ci nekk. C'est-à-dire dama ko xool rek, sama xel dem ci dama fi defoon émission ak Pape Moussa Sow.
Pape Moussa.
Chroniqueur judiciaire. Pape Moussa maam fu ma jaar ak moom ca démb, lépp rafet. Ay jamono ma dalal ko fi, mu am benn sujet boo xamante ni biñ ko laalee mu ne bu fi alxuraan nekkoon ma wàcc. Looloo indi wax ji. Nakete ñun studio bi fii, kilifa kër gi ci bëgg alxuraanam dafa yore fii boîte boo xamante ni alxuraanul karim da cee nekk. Ma seen alxuraan gi fële mooy boîte bi, ma xëcc ko indi ko pour Pa Moussa waat rek, bal ba tàkk, coow li bëri. Kii lan la? Ndax taskatu xibaar la? Lan lay indi rek?
Kaamil.
Ñamee ba ñu tudd ca balcon ba nga xamante ni yàkkamtiwuñu lu dul ku mel ni sama genre wala sa genre def lu ñu leen taajee ci penc bi rek ñu commencé. Fan la jàngee li mu def ni, fu mu ko def? Waaye alxuraan gii nga xamante ni borom kër gi teg na ko fii, ma seen ko tey, ma indi ko sama wet te jegale ma ko fii. Du seede du dara, waaye ci barke alxuraan bi yal na Yàlla sàmm kër gi, sàmm ko moom kilifa kër gi, Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, Sàmm soxnaam ak njabootam.
Amiin.
Lu ne mën nañ la ko waxal ci àddina nag, waaye nag nit ki tamit loo xam ci moom seede ko. Xam nga ku dem ba màkk, man li may saay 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 saay, lu dul yonent bi, bu ma la bëgg naa ko ndax naa la mu mën la xalaat foofu ba mën la yónnee nga ñëw bés ñu yëkkati.
Tàndarma jox la, ñu ne kilifa kër gee la ko jox, ma nga jógee ci Màkkatal Mukarram. Waaw, loolu parenthèse la woon rek ngir ñi ñuy seetaan rek. Dama xool alxuraan bi, sama xel dem ci moom, parce que Arona maag moom suñu jotaay moom utile ak agréable la. On parle de tout et de rien, yéen xam ngeen ma xam. Mais Arona, donc pour jeexal ci Macky Sall, dañuy bëgg a tëjee tamit li nga xamante moom mooy développement personnel quoi. Développement personnel. Parce que ñu bëri dañ may yóbbante ne ma yàgg Arona, kañ ngeen di commencer joxe ay cours? Parce que ñun ay élèves terminal lañ, dañuy bëgg vraiment ci motivation yi. Man nag, chance gi ma ci am ci wàllu woowu mooy j'ai fait la philosophie jusqu'en licence balaa may def reconversion ci secteur bi ma nekkee ak yeneen fànn xam-xam yoo xam ne maa ngi koy gëstu. Moo waral maag Arona xëy na alchimie boobu ak facilité boobu ci wàllu coaching, ci wàllu développement personnel. Mais Arona, boo yi fi mu ne nii, xam naa dañu am stress su examen yi ne seen kanam, dañ am stress su comprendre géopolitique àddina, dañ am stress su comprendre histoire àddina, te bëgg nañu réussir seen examen. Xam naa nag bu nu ko kër gi mais maag yow dinañ ñëw fii ak jamono ci ay série de leçons yoo xamante ay taxaw seetlu la ci résumé rek quoi. Tey nag ma bàyyi la rek ak yóbbal bi nga xamante ni yaa ngi leen koy bëgg jagleel, parce que léegi Arona, booy bëgg nañoo jàng, bëgg yor téléphone bu cher. Arona, booy bëgg nañoo jàng, bëgg nañu sañse. Booy bëgg.